حافظوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين حافظوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين حافظوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين حافظوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Kon équipe yi war a def, ñi ngi woo Mahadu Cheikh Mouhamadoul Bachir, Mahadu Cheikh Mouhamadou Bachir, ñi ngi leen woo ñu ñëw, ak waa markazu Serigne Mbacke Bousso, ñi ngi woo ki ko teewal mu ñëw, ak waa Fathul Mannaan, ki leen teewal mën naa ñëw. Bu mu jige mooy Almanhalu Saafi. Waa ñooñ leen ñëw: Cheikh Mouhamadou Bachir, markaz Serigne Mbacke Bousso, Mahadu Fathul Manaan, Mahadu Almanhal Saafi. Ñii nag ñooy franco.
Bismillahi rahmaani rahim.
E ki teewal Mahadu Cheikh Mouhamadou Bachir moom mooy nekk fii. Waaw, maa pour jaxasoo gi, waaye tartib bi kii Mahadu Cheikh Mouhamadou Bachir ay marka Sëriñ Mbàkke Bousso na ñëw nii, ñëwal nii marka Sëriñ Mbàkke Bousso. Aywa, Fatxul Manaan ay baax na, aywa.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant ñëpp rek, di ñaan équipe yi gaaw présenté wu. Kon ki teewal Sëriñ Mouhamadul Bachir na présenté wu, présentation bu gaaw rek, ñu gaaw dugg ci liggéey bi, te xam nañ ne waxtu wi li ci des bareetul. Bisimilah.
Salam alaikum wa rahmatullah. Je m'appelle Mamou Solé. Je suis en classe de 4e à l'école Serigne Mouhamadou Bachir.
Mamou Soley, aha, bisimilah. Sëriñ bi, marka Sëriñ Mbàkke Bousso.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Abdul Xaadir Wade, di jàngee markaz Serigne Mbacke Bousso excellence.
Jërëjëf. Bisimilah. Waa Mahad Fathul Mannaan, aha, abal ko micro bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mohamed Ndiaye, di jàngee école Fathul Manaan ci Darou Khoudoss.
Ok, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Seynabou Gueye, di jàngee Manhalu Saafi bi nekk ci Touba Xayra 2, directeur bi di Mouhamed Fadil Sarr.
Ok, jërëjëf. Tur yi, tur yi.
Ana fooy bi?
Kon bisimilah, soxna maam Bousso Lay dañuy tàmbalee. Liñ koy laaj ma jamu kalimatu saxra.
Saxra lan mooy jamu bi? Xam na ne saxra mufrad la, ma jamu kalimatu saxra? Bismillah, soxna Maam Bousso, teewal fi maat Sëriñ Mouhamadul Bachir. Ku moytul boo waxee laaj bi dañuy ilga, dañuy annuler laaj bi wala ñu kii point, moytu leen ko. Siffler laaj, buñ gëstoo nga bokk ci école boobu dañuy kii, même boo ci bokkut mën nañoo sanctionner sa école ba dootu fi defati. Bismillah, soxna Maam Bousso.
Suxuurun.
Suxuur la wax, bëgg naa dégg leneen. Saxaratun, ah, xaar ma ñëw fii. Saxaar yi wala saxaarin. Waaw, yow itam jamono lañ lay laaj, sëñ Wàdd teewal fi sëñ Mbàkke Buso. Maa jamu kalimatu tamrun? Jamoo bi lañ lay laaj. Mooy tamrun mooy benn tàndarma, ay tàndarma lu ñu koy waxee ci arab, jamoo bi. Sëñ Abdul Xaadir Wàdd, sëñ Mbàkke Buso, bisimilah.
Bismillah. Tamar, tamar.
Tamar la wax. Tumuur, waaw, tumuur, jamu tumuur. Merci, jërëjëf. Ma sëñ Mouhamad Ndiaye Fatxul Mannaan, yow itam ñu ngi lay laaj maa jamu kalimatu imraatun, mooy jigéen, benn jigéen la ñuy wax. Bu dee ay jigéen, jamoo bi lan la? Mouhamad Ndiaye jóge Fatxul Mannaan, bismillah. Aha, am nga 30 secondes pour tontu.
Jamo bi mooy imraatun.
Imraatun, waaw.
Imraatun.
Imraatun la wax. Ah, amul jamu. Ah, nisaun wala niswatun. Waaw, bu dee niswatun jamu qilla, nisaun jamu kasra, ay jigéen. Waaw, waaw kay. Soxna Zeynabu almanhalu saafi ñu ngi lay laaj maa jamu kalimatu kafiif. Kafiif yaakaar naa mooy ku mënta gis, tu silmaxa. Waaw, jamu bi lañ lay laaj. Kafiif mooy benn bi, nan lañuy waxee ñu silmaxa mbooloo?
Al umara.
Al Ah, akifaau.
umara.
Waaw, macha allah. Xam naa gars yi mën nañu ñuy góorgóorlu tontu lu bari, bares na leen a di seet ba xam ndax ñu jox leen ay jabaay. Jërëjëf. Kon ñu ñëwaat ci soxna Maam Bousso Lay. Laaj bi mooy uzkur isnayni min an nawafil allati yajuzu an yusalliha man alayhi alqada. Koo xam ne fay da koo war, dañ koy aaye mu naafila, waaye am na ay julli naafila yuñ ko may. Tuddal ma ci ñaar ci nawaafil yi nga xam ne naafil yi nga xam may nañu ku am ay bor, bori julli mu naafila ko. Ku yor ay bori julli dañ koy aaye mu naafila, waaye am na yuñ ko may. Ñaar nga ciy tudd. Soxna Maam Bousso, am nga 30 secondes, bariwul de. Bismillah. Noppi leen waaye bàyyi leen wax ji, wax ji. Soxna Maam Bousso. Temps bi jeex na. Ashafu wal witr wal fajru wal aydayn wal xusuuf wal istisqa. Mën nañ la ko safaak witar ak fajar, julli tabaski ak julli korite ak julli baaw naan ak julli muurug jant wala muurug weer. Kon sëñ Abdul Xaadir Wàdd, laaj bi moom lima ruxisa lil musaafir al qasra fi salaa. Xam nañu ku tukki am na charte yoo xam ne bu dajee dañ koy may mu wàññi.
Lan moo tax suñ boroom wala lislaam maye ñuy wàññi, ku tukki ñu may ko mu wàññi? Lan moo tax xikmatu mashru'iyya bi, lan moo tax, ban xikma?
Waaw, ab sarax la, Yàlla suñ borom moo ko sarax jullit bi.
Da ko sarax?
Moo ko defal jullit bi, kon na ko jël, loolu tax.
Ab sarax la.
Waaw, dañ ne lan moo tax, lan moo tax
ku tukki ñu may ko mu julli au lieu de ñeenti rakka mu julli ñaari rakka?
Li tax ñu may ko ñeenti rakka au lieu mu julli ñaari rakka.
Ñaari rakka au lieu mu julli ñeenti rakka, waaw.
Waaw, xam nga ab tukki dafa bari coono, moo tax Yàlla suñu borom defar ci jullit bi sarax ci Boobu, waaw.
mu sarax ko. Mën naa ko. Baaxul. Den xakam wax leen rek ne ab sarax la.
Tontu bu njëkk bi wax baaxul.
Waaw, baaxul la, ab sarax. Kon xakam nee nañ baaxul. Non, du ko raw, non non, xakam bi nee nañ baaxut. Tontu laaj bi nee nañ tontu bi baaxul. Fii li ñu wax ruxsa rahmatun lil musaafir wa shafaqatun alayhi, yërmande la, yërmande suñ borom. Ñaareelu laaj bi ci sëñ Mouhamad Ndiaye ci Fathul Mannaan: ma huwa alwuduu lugatan? Alwuduu shar'an laajuñ la ko. Ma huwa alwuduu lugatan, ci luga luñ buñ nee wudu luñ ci jublu?
Kii laaj bi.
Aha. Lan mooy njàpp ci luga? Ma huwa alwuduu lugatan ci langue arab, bu ñu nee wudu luñ ci jublu ci langue arab? Bu dee jàpp xam nañ ko. 30 secondes nga am. Sëñ Mouhamad Ndiaye, Fathul Mannaan. Aha, daa heure bi jeex na. Kan moo ko xam? Ah, an nazafatu, al xusnu wa nazafa, wala min al wadaa bi maana al xusnu wa nazafa. Waaw, ñu ngi ci Zeynabu Gueye, al manhal saafi, ñu koy laaj: ma hiya masmu salaa allati tuadda asna al harbi? Xam nga nañ ni guerre am na xeetu julli gu ñuy julli, julli googu nu mu tudd? Ismu salaa allati tuadda asna al harbi, am na tur. Julli gi nga xam ne buñ dee nekk ci guerre moom la ñuy julli, am na tur, am na tur woowu la ñuy laaj. Soxna Zeynabu Gueye jóge ci almanhalu saafi, am nga 30 secondes ngir tontu. Bismillah.
Salaatul muxaddam.
Salaatul xawfi, waaw. Sëñ Ousseynou, del bàyyi xel ñuy tontu lu bari. Waaw. Ah, laaj xanaa daa metti. Waaw kay, ñu ñëwaat ci Mame Bousso Leye. May leen ñu, may leen ñu tuuti. Xoolal fii daara ji la, xoolal sëñ baa ngi nii, bàyyi leen ko xel, dégg nga? Sëñ Abdoulaat mu ngi nii, moo tax ma kii leen tuuti boobu. Soxna Mame Bousso Leye, maa ngi ñëw ci luxal arabiya, i'rab laa lay laaj. Ma mawqi'u i'rabu kalimatu xuluqan ci jumla bi? Sama raisul jumhuriyati xuluqan. Xuluqan lan la ci, lan mooy i'rab bi? Sama, xanaa mën naa ko, ah, sama moo yëkkatiku na wala, ah waaw, baat boobu rek laay bëgg kii. Sama raisu jumhuriyati xuluqan, jërut bind. Sama raisul jumhuriyati xuluqan, xuluqan rek nga may wax lu mu doon kese.
Am nga 30 secondes. Soxna Maam Bousso.
Naat la.
Ah, naat, naat la wax. Ah, tamyiz. Aywa, xuluqan tamyiz. Jërëjëf sëñ Abdul Qadir Wade, yow itam daanaka dañ ne ci lu mel noonu rek la ci naxwu. Bayyin nawul waawi fil jumlatil aatiya. Fii waaw gi lañ lay wax nga ban xeetu waaw, ban nawu la. Xadara al mufattishu fi l muxaadarati wa huwa raakibun. Xadara al mufattishu fi l muxaadarati wa huwa raakibun. Waaw googu waawu lan la?
Bismillah. Waawul xaal.
Waawul xaali. Shukran, tontu na ko sëñ Abdul Qadir Wade, sëñ Mbàkke Buso. Yow itam sëñ Mouhamad Ndiaye ngi lay laaj: maa maxallu i'raab kalimatu takliman fi qawlihi taala wa kallama allahu Muusa takliman. Takliman, maa maxallu takliman fi l i'raabi?
Maf'uulu mutlaq.
Maf'ulun mutlaq, barakallahu fiik. Waaw, aywa, soxna Zeynabu. Kallama, waaw. Léegi may leen ñu tuuti, xoolal commentaire bi des na, bu ngeen noppee bay ñibbi kay tubaarkàlla. Fii jërul commentaire, apprécier la rek mu dem, dégg nga. Ma mahallu i'raab kalimatu tabjilan fi qawlihi ta fi qawli qaa'il, balaa ma qawlihi taala akramtul muallima tabjilan lahu. Fi soxna Zeynabu Gueye al manhal, dañ lay laaj tabjilan ma mahalluhu.
Fàttali ma laaj bi, laaj question bi.
Mahallu i'raabu kalimatu tabjilan ci jumla bi: akramtu al muallima tabjilan lahu. Tabjilan gi rek la lay laaj. Ma Maf'ul maf'ulun li ajlihi.
Maf'ulun bihi.
Maf'ul yi daa bari, waaye bii maf'ulun li ajlihi. Ha, ñëw ci asila tanafusiya yi. Ku yëkkat, ku jëkk yëkkat sa loxo rek. Sëñ Fàllu jaahiz. Aha, laaj bi mooy: man huwa kaatibu dawla al mukallaf bi shu'uni al sénégaliyina fi al xaarij, secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur mooy kan? Secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur, ngeen baal ma nag français moom. Kaatibu dawla al mukallaf bi shu'uni Sénégal, kan la ci jamono ji? Secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur. Xanaa du ngeen topp. Ku yëkkat sa loxo rek, balaa ngaa tontu da nga yëkkat sa loxo. Xoolal 30 secondes bu jeexee rek ñu. Kenn yëkkatiwul. Ah, dañ koo jox jumhur bi bokk, kenn yëkkatiwul. Jeex na. Aha, Ahmadou Cherif Diouf, macha allah, jamil. Aywa, beneen ba, beneen laaj bi ci laaj yi ñu jëkkante dig leen man huwa muallaf kitaabu L'aventure ambiguë? Kan moo ko taalif L'aventure ambiguë? Naa ne ambig ah, L'aventure ambiguë. Men daa kan moo taalif téere bi? Soxna Zeynabu Gueye, Almanhalu Safi.
Mouhamed Ba.
Nee na Mouhamad Ba. Kanaat?
Molière.
Nee na Molière. Ah, kii de yaakaar naa africain la wala sénégalais la wala ma kii ko tuuti ba xam. Ah, te ñu jox jumhur bokk. Ah, macha allah, Cheikh Hamidou Kane. Waaw, da leen bàyyi xel ñuy tontu.
Mën naa am ay neexal, dégg nga. Troisième laaj bi ci njëkkante, laaj bi xanaa moom ci murit gi la. Teedatu Faati Isa Jóob di waajuru Maam Cerno, laaj bi mooy fan lañ ko denc? Aha, kan la? Abdul Qadir Wadd, bismillah.
Soxna Faati Isa Jóob.
Waaw.
Ceyeen.
Ceyeen Jolof, macha Allah, al jawaab saxiix. Beneen laaj bi, man huwa axiru xukkaamul islaam? Xam ngeen ni lislaam dara am ñu koy àtte doon jiite ko, kan moo ci mujj ci ñu doon àtte dawla islaamiya? Xam dawla yu ba daa duwal yu bari jaar na fi, ay dawla bi mujj ci lislaam kan moo ko doon àtte? Muhammad Njaay Fathul Mannaan. Aha, bismillah.
Abdul Majid Athani.
Abdul Aywa, Sultan Abdul Majid Athani te 1341 hijriya.
Majid Athani.
Kon suñu technicien, bismillah, dugg leen bu baax a baax. Ah, kii na ki dee sawtu son am. Na suura bi ñëw. Waaw, soxna Zeynabou Guèye.
Maam Jaara Buso.
Keneen ku jëkk yëkkatiwaat. Abdul Xaadir.
Soxna Mbène Ngabou.
Ngeen soxna Mbène Ngabou ak kanaat. Non non, xaar leen.
Soxna Faat Jaxate.
Non, xaar leen ba ñoom ñu nopp. Soxna May. Yéen itam ci école ngeen di jànge, balaa ngaa tontu dañ laa kii. Waxoon nga leen. Soxna bëgg naa keneen. Aha, Kubra, soxna May mënatu Kubra, soxna May, ah moom nga wax. Bu amul su na indi beneen kii. Amul, amoo beneen photo itam. Garaawul. Kon baax na, foofu la jawla boobu yem. Ñu xool kan moo ma dem ci jawla saaniye bi, ñan ñooy dem ci dawla saaniye ak ki nga xam ne day xaar ba déwén.
Jërëjëf Imam Assane. Xam naa jawla bu njëkk bi nga xam ne ñi ko seqoon mooy Maam Bousso Lay, Samadou Basir, Abdou Khadre Wade, Sin Mbàkke Bousso, Mouhamed Ndiaye, Fathul Manaan, Seynabou Gaye, Almanalu Saafi. Résultat yi nii la demee. Maam Bousso Lay moom amul dara. Abdou Khadre Wade am na 20, Mohamed Ndiaye am na 20, Seynabou Gueye moom it day mel ni amul dara. Léegi Imam Assane day faslu, day teqale diggante Maam Bousso Lay ak Seynabou Gueye.
Waaw, laaj yi da ngeen koy jëkkante, dégg nga, yow Seynabou Gueye ak Maam Bousso Lay. Laaj bi mooy kalimatu Muhammad ñaata yoon la ñëw ci alquran? Aha, Maam Bousso.
4 fois.
4 fois. Kon nag bi barakati Seydina Muhammad dem nga ci jawla saaniya bi. Waaw kay, kon ñu ñëw ci kon soxna Zeynabu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla tax di la encourager. Shukran lakum alal Alal musharaka fii ku amul kii rek doo bokk. Macha Allah, jërëjëf. Kon Abdul Xaadir moo jëkkoon a am 20. Dañ lay tànnloo ci maxaawir yi di ñëw. Benn nga tànn ci alquran alkarim wa ulumuhu, wala asarfu, wala nga tànn taarixu Sénégal, histoire Sénégal. Da ngay alquran ak xam-xami alquran ak sarf mooy ak taarixu Sénégal di histoire Sénégal. Jërëjëf suñu xat fàkk.
Taarixu Sénégal.
Waa kay, tànn na taarixu Sénégal. Di Abdul Xaadir Wàdd, sëñ Mbàkke Buso, marka sëñ Mbàkke Buso. Waaw kay, sëñ Abdul Xaadir, laaj bi: man allazi aqaama dawla almaamiya fi Fuuta? Kan moo taxawal état almaamiya ca Fuuta? Ci 1776 la ko taxawaloon. Ko kan la ci taxawal dawla almaamiya ci Fuuta? Nu mu tudd? Aw turam la ñuy laaj.
Bismillah.
Am nga 30 secondes.
Waaw, Abdul Qadir Kan.
Abdul Qadir
Kan.
Aha, Cerno Souleymane Baal. Bàyyi leen xel borom weer yi, moom mi ngi tontu lu bari de. Ñaareel ba moom, mimman taallama Waaw, baax na. Mimman taallama maam maaram, xam nañ ne mooy maami sëriñ bi wala maam ñu bari sax ci Sénégal, kilifa diine daanaka. Laaj bi mooy ci kan la jànge a Cheikh maam Maaram Mbàkke? Ci kan la jànge? Cheikh Abdul Qadir Wade, sëñ Mbàkke Buso. Acceptal ko. Waaw, mën nga am, mën nga am. Bisimilah, sëñ Abdul Qadir Wade.
Maam Maharam.
Ah, am nga 30 secondes.
Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe.
Ah, Tafsir Mbàkke. Ah, kan moo jàngal maam Maaram? Maam Masamba Caam. Ma jox leen ko seen ustaas bi, maam Masamba Caam Ibnu Cheikh Ibrahima Caam moo jàngal maam Maaram. Maam Maaram daa yàgg de, ngay wax ay daa yàgg. Ok, kon laaj boobu, laaj bi ñu laajoon ka taxawal dawla almaamiya, day mel ni ñoom ñaar ñoo ko seqoon, ñoo bokkoon daara taxawal ko. Cerno Souleymane Baal xeexandoo kii moo ko wutu. Kon day mel ni ñoom ñaar ñoo ko taxawal. Kon laaj boobu xakam bi nee nañ ko accepté. Naa fii ay qarnin, troisième laaj bi ci taarixu Sénégal, ci ban siècle bi lañ lay laaj, assasa Malik Njaajaan Njaay imbraturiyatu Jolof? Njaajaan Njaay ci ban siècle, ban xarnu la sos empereur de Jolof?
Bismillah.
Wala empire de Jolof bokk, empire de Jolof.
Empire de Jolof.
Empire de Jolof ci ban siècle la ko?
11e siècle.
11e siècle la wax. Kaal ma ñëw ña. Ah, 16e, 13e siècle, 13e siècle. Ah, ñu ngi kon foofu la ñuy yem ci Abdul Sëñ Abdul Qadir Wade. Léegi kan moo doon Mouhamad Ndiaye? Kan moo doon deuxième? Dañ bàyyi ba kon Mouhamad Ndiaye. Mouhamad Ndiaye, kon yow yaa ngi dese sarfu ak alquran ak xam-xamam. Ban ngay tànn? Alquran wa ulumuhu ak as-sarfu.
Alquran.
Alquran ngay tànn ak xam-xam. Li ngay laaj sëñ Mouhamad Ndiaye Fathul Mannaan, masuura allati qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam annaha munjiyatun min al azabi. Am na saar woo xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam tuddee ne day musale ci mbugal. Saar wi wu mu doon, ismu suura lay laaj.
Suratul mulki.
Suratul
mulki, mulki.
Suratul mulki. Ah, akid waaw, suratul mulki tabaarak. Ma ñëwaat ci saar wi, ma ñëwaat ci saar yi ba tey. Am na suuratu nisaa, xam nga ko? Suuratu nisaa dañ koy tuddee suuratu nisaa al kubra. Am na saar wu ñuy tuddee suuratu nisaa as sughra. Ba suuratu nisaa al kubra am na rakkam sughra, am na soxna Maymunatul kubra, am na Maymunatul sughra. Léegi nag am na nisaa kubra, am na nisaa sughra, am na boobu ban la, ban saar la? Uxtuha.
Suratul mumtaxina.
Suratul Ah, mujaadala.
mumtaxina.
Suratul Maryam. Suratul talaaq. Suratul talaaq ndax lan? Xam nga ne suratu nisa day taatani bi shu'un niswa. Aywa, waaye suuratu talaaq itam gis ngeen bare bare ci loolu la. Waaw kay, ma maana kalimatu xunafa? Xunafa lu muy tekki fi qawlihi taala wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisina lahu diina xunafaa. Aywa, kalimatu xunafa la lay laaj lu muy tekki.
Mooy saalihiin.
Saalihiin. Aha, alxakam baaxul. Nee nañ bëgg nañ beneen tontu bu gën a am kii boobu. Musta ah al musahara. Bëgg naa beneen tontu. Ah, sell. Ku xam xunafaa mustaqimin mooy ne xocc xunafaa. Ñaari maana, waaye am na ay maana yu bari. Ala yadullu ala al istiqamati wa yaqaw ala al mayli, mustaqimina ala siratillah aw mailina ila al xaqi. Lu mu ci mën a doon mooy mustaqimin. Ñeenteelu laaj bi, sëñ Mouhamad Ndiaye Fathul Mannaan, kam marratan takarrara yaa ayyuha allazina amanu? Laajuma la ci alquran lépp de, waaye ci suuratul xujuraat. Suuratul xujuraat am na yaa ayyuha allazina amanu, yaa ayyuha allazina amanu. Takarrara ñaata yoon? Ñaata yoon la baamu ci suuratul xujuraati? Sëriñ Mouhamad Ndiaye Fathul Mannaan, am nga 30 secondes.
Yaa ayyuha alladina nga wax wala yaa ayyuha kese?
Yaa ayyuha allazina amanu.
Mooy ñeenti yoon la, ñeenti yoon.
Ñeenti yoon la wax. Ñett, ñaar, ah, juróom, juróomi yoon. Yaa ayyuha allazina amanu, yaa ayyuha allazina amanu, mujj ga mu ne yaa ayyuha nnaas. Dégg nga, yaa ayyuha nnaas cinq fois soo ko wax yaa ayyuha nnaas. Daa des na benn, des na, des waaw, taar ta ñett, waaw, ñett laa ko la, waaw. Kon waaw, garaaw, waaw, moom, waaw, moom koy laaj naa ko ba noppi, tontu ko, garaaw. Tontu dara. Kon soxna Maam Bousso lay, yow moo amoo lu sarf, sarf day fi des. Soxna Maam Bousso, sarf amu tànn, gaa yi tànn nañ ñaari ci des, kon yow sarf nga am ne. Ma nawul yaa'i fi qawlika Ibrahimu tuubawiyun? Yaa gi lan la? Nawu yaa gi rek lay tudd. Ibrahimu tuubawiyun, tuubawiyun. Yaa googu mujj ban xeetu yaa la? Aha, Maam Bousso, am nga 30 secondes. Yaa gi rek lay la laaj, yaa gi daa jeex. Waaw, yaay unis bala borom weer yi, yow laay topp de. Maam Bousso, ma masdaru fi'lu barraa? Barraa, masdar bi fu mu jógee? Wa ma waznul masdar barraa? Lan mooy masdaram?
Faala.
Masdar bi fi'lu la, lan mooy masdar bi? Ah, daa kawe. Tabarru'an. Ah, tabri, aywa, tabri'an ala wazni taf'ilan aw tabri'atan ala wazni taf'ilatan. Xam ngeen ne sarf dafa am awzaanu jumu'i, jamu dafa am jamu qilla ak jamul kasra. Ma awzaani jumu'ul qillati? Awzaani jumu'ul qilla. Ah, ana bii de moom am bu so awzaanu jumu'ul qilla bi kaay na. Ñeenti awzaan la. Waaye yan la, Maam Bousso? Loolu mooy sa laaj bu mujj.
Yaf'alu.
Yaf'alu boobu kese la. Af'ilatun, aywa. Ah, ñaata la? Ñeent. Aha, af'ilatun, ah, af'alu summa ta af'ilatun af'alu summa fi'la summa ta af'alun jumuhu qilla, kama qala Ibnu Malik rahimahullahu taala. Kon suñ xat fa ñu bàyyi la nga Wax résultat yi. Waaw kay. Waaw kay, baal leen tuuti. Kon soxna Maam Bousso Lay ak sëñ Abdul Xaadir Wàdd dañ leen di joxaat ay laaj, ku jëkk tontu rek. Bu dee sëñ Mouhamad Ndiaye mel na ni moom qualifié na ci troisième round, noonu la. Waaye sëñ soxna Maam Bousso Lay ak sëñ Abdul Xaadir Wàdd dañ leen di laaj ab laaj boo xam ne ku jëkk yëkkati sa loxo yaay tontu, ku tontu rek yaay ànd ak sëñ Mouhamad Ndiaye ci troisième round bi. Laaj bi mooy sëñ Fallou, xam ngeen ne arab dafa am kunya. Arab lu ñu tudde kunya, Abu Bakrin kunya la. Li ñuy laaj fii, maa hiya kunyatu rasul sallallahu alayhi wa sallam? Da ngaa yëkkati, waaw, bisimilah, directement.
Al Amin.
Al Amin laqab la, loolu kunya. Aha, Maam Bousso xamul. Abul Xaasim, Abul Xaasim. Laaj beneen bi. Aha, maa huya mu'jizatu nabi sallallahu alayhi wa sallam alxaalida? Yonent bari na ay kéemaan, waaye kéemaanam ki nga xam ne moo gën a sax ban la? Abdul Qadir.
Mooy mu'jiza yi mu def wala?
Ah, Kéemaanam yi ban moo ci gën a màgg te gën a sax, ban?
mooy mu'jiza. Alquran.
Alquranul karim. Ñu ngi ci jawla salisa bi, day mel dese naa ak yéen ba tey. Koor gi daa saf. Waa kay, kon kan moo jëkk qualifié? Waaw, Abdul Qadir Wade, markaz sëñ Mbàkke Buso. Kon yow laay jëkk laaj. Sama laaj ak yow, maa diddu kalimatul ajzi, ajz, al ajzu, lan mooy contraire am ci arab?
Al ajz.
Aha.
Al istitaa.
Al
istitaa.
Al istitaatu. Waaw. Neexuta bind. Ah, baax na kay. Ah, baax na kay. Al qudra, al istitaatu. Kay wallaay Abdou Khadre kay kenn mënu ci dara moom loolu kon didduha al qudratu wala al istitaatu. Shukran, barakallahu fik. Sëñ Mouhamad Ndiaye, comme jigéen ñi moom kii ngeen leen, yow du ngeen laaj contraire ma diddu kalimatu aljadid, aljadid bil arabiya. Ah, aljadid.
Aljadid.
Aha.
Alqadim.
Alqadim. Ah, macha allah. Sax sëñ Abdul Qadir, fi ay aamin badaat dawlatu Sénégal idqaalu taalimu diini fi lmadaris al umumiyati lil marxalati al ibtidaiya? Ci ban at la état Sénégal dugal njàngaleem diine ci école publique yi, ci école élémentaire? Ban at la état Sénégal dugal njàngaleem diine ci école publique élémentaire? Ban at rek lañ lay laaj. Sëñ Abdul Qadir Wade. Bàyyi ko sëñ Mbàkke Bousso, am nga 30 secondes. Bisimilah.
2005.
2005 la wax. 2002. Waaw, Kumba, waaw, 2002 la. Yow itam sëñ Mouhamed Ndiaye, mata unshiat madrasatu franco murid fii Diourbel? Am nañu tudde franco murid ca Diourbel. École bu xaw a yàgg la, xëy na ma dimbalee la lool. Kañ lañ ko sos? Ci ban at? Am nga 30 secondes. Ci jamonoy sëñ bi lañ ko sosoon. Ci ndigalam.
1918.
1918 la wax. Li ma gis bokkut ak loolu. 55. Ah, boobu sëñ baag fi yow itam 55. Laaju mag la. Aha, ma laaj xamu leen. 1912. Barakallahu fik. Kii mat naa neexal de. Ah, 1912. Waaw, nañ ko laaj turam, dégg ah, seen école. Waaw, sëñ Abdul Qadir, kam yablugu tuulu nahri niil? Sëñ Abdul Qadir, nahru niil ca jaar Égypte, yaakaar naa Soudan, ñaata kilomètre la nahru niil? Yaakaar naa ne bu ma juumut nee nañ mooy atwalu nahrin fil aalam, bokkut ak axzaru niirin fil aalam. Bëgg na waaye atwalu niirin fil aalam, nahru niil, ñaata kilomètre? Maanaam fleuve Niil, Niil bi ngeen di dégg, l'Égypte ak Niil, daanaka ku xam Égypte rek daanaka xam nga Niil, mooy dex googu nga xam daa gudd lool. Jeex na. Ku ko xam? 6650 kilomètres. Ba waaw, loolu la wax, 6650 kilomètres. Bari gudd na de, 1000 kilomètres rek dafa gudd. Waaw, Sénégal ak Amérique ñaata kilomètres la? Dégg nga, 6650 kilomètres. Atwalu nahrin fil aalam. Kam, sëñ Mouhamad Ndiaye, kam adadu duluu jismil insaan? Maanaam faar, duluu xanaa mooy côté, côte. Nit dafa am ay côte, ay côté wala duluu. Ñaata la? Ñaata côte la am? Ay wet wala yax yooyu, ah, mooy faara, faar, waaw, côtelette. Bu dee xar ak yooyu lañ naan côtelette, waaye nit moom yaakaar naa dañuy wax côté rek. Ah.
Benn bi ngay laaj wala yëpp rek?
Ah.
Yëpp ngay laaj, boo boolee yëpp wala?
Yëpp laay laaj, waaw.
22.
22 la wax. Ah, 26. Ah, 1000. 26. 24. 24. Kon xanaa du ma ñëwaat foofu la. Ah, dama sonn, foogoon ne jeex na te jeexut ndeke. Bisimilah. Gaawal balaa kii de.
Bisimilah.
Yàlla lii nag mooy jëkkante bi, dégg nga, ngeen gaaw, dernière chance ak noonu, dégg nga. Bisimilah, ma bàyyi nag.
Man ku ko njëkk, man Abdou Khadir.
Déedéet, njëkkoo la rek, ku njëkk a yëkkati.
Waaw, yëkkati rek.
Ku njëkk a yëkkati, wax leen.
Waaw, kii, pour la première question, on demande: donne le féminin de docteur. Donne le féminin de docteur.
Pour man la wala pour
Donne le féminin de docteur.
Kële la.
Si on dit un docteur au féminin, qu'est-ce qu'on dit?
Njëkk a yëkkati, xaaral, kee moo njëkk a yëkkati.
Doctrice.
Ah, non, non.
Sage-femme.
Non, non. Oui, soxna si. Qu'est-ce qu'on dit? Très bien, on dit doctoresse. Un docteur, une doctoresse. Très bien. Si. Ah, donc c'est la première question. Ah, d'accord. Alors, la deuxième question, on demande quel est le petit de la jument? Quel est le petit de la jument? Quel est le petit de la jument? Abdou Khadir?
Jumette.
Non, non. Autre réponse? Quel est le petit de la jument?
Jumeau.
Ah, ah. Al jumhur, oui. Ah, non, non. Yow, tu parles wolof, tu parles wolof normal. On peut donner la réponse. On peut donner la réponse. Donc, le petit de la jument, c'est le poulain. Maanaam doomu wajan, fasu jigéen doom ñu koy le poulain, mol aw mol en wolof, mol mol aw mol. Troisième question. On demande combien de phases fonctionne le cœur? Ah. Combien de phases fonctionne le cœur?
Waxaat question bi.
Non, le nombre, vous me donnez le nombre.
70 fois.
Ah, jamais. Oui.
Kii déedéet, kii.
Oui.
Ah, Combien de phases fonctionne le cœur?
Combien de? Deux.
Non, non. Oui. Trois, très bien. Le cœur fonctionne en trois étapes. Très bien, bonne réponse. La quatrième question.
Nan digloo ba pare.
La quatrième question. On demande, selon le critère revêtement de la peau des vertébrés, dans quel groupe est la chauve-souris? Oui. Je reprends si vous voulez.
Oui, selon.
Selon le critère revêtement de la peau des vertébrés, dans quel groupe est la chauve-souris? Est-ce que Très bien, bonne réponse.
Mammifère.
Dans le groupe des mammifères, très bien, bonne réponse. Cinquième question. Quelle est la formule brute de carbure de calcium? Quelle est la formule brute de carbure de calcium? De carbure de calcium. Quelle est la formule brute de carbure de calcium? Oui. On t'écoute.
C1CA.
Très bien. C1? Non, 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 attends, attends. C1, sois clair, C1?
C1CA.
Ah non, C1.
C1, C1, CD. Très bien. Voilà la bonne réponse. C1, CA, C2. Et enfin, la sixième et dernière question. Et enfin, sixième et dernière question. Quels sont les changements d'état exothermique? Quels sont les changements d'état exothermique? Quels sont les changements d'état exothermique? Mohamed Ndiaye, hein? Quels sont les changements d'état exothermique?
La vaporisation.
La?
Vaporisation.
Non, non. La réponse est erronée.
Sublimation.
Hein?
Sublimation.
Il faut parler clairement et carrément.
La sublimation.
Ah non, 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 non. On peut interroger Al-Jumhur wala. Al-Jumhur, oui. Le grand groupe. Hein? Le grand groupe, oui. Là, soit clair. Donc la réponse, c'est la condensation, la solidification ou bien liquéfaction. On peut donner comme réponse la condensation, la solidification ou bien liquéfaction. Ces trois réponses sont valables. Oui, oui. Oui, c'est vrai.
Xaaral xaaral. Aywa, ñoo ngi sant bu baax imaam Serif Assane Diouf ak Sine Basir ci musaabaxa yu njëkk ak ñaareel bi, di sant bu baax monsieur Mamour Fall. Xam naa programme suba bi da leen di fàttali ni ñi ngi ci war a ànd ak Fadilatul Mudir Sëñ Fallou Bousso Assane, mu war a waxtaanee albataala fi Touba asbaab wa xulul, mooy albitaala, chômage bi nekk ci dëkk bi, lan moo ko waral ak lan mooy saafara yi. Waaw, mooy le chômage à Touba, cause et solution. Léegi jataay yi tamit ñu leen di fàttale nii ñi ngi ci ànd ak sunu sponsor bii di Carrefour électronique, nga xam ni ñoom ñi ngi nekk Dakar di jaay ay matériel électronique yu am solo. Xam naa képp ku ci bëgg yooyu rek nga jubal ci ñoom, ñooy ànd ak ñun ci jataay yi. Bu ko defee résultat yi bi musaabaxa tey bi, ki nga xamante ni moo qualifié ci diggante final bi amoon sànq nii mooy moo diggante Mouhamed Ndiaye ak Abdou Khader Wade. Mouhamed Ndiaye mi ngi am 10, Abdou Khader Wade, Mouhamed Ndiaye Fathul Manaan am na 10, Abdou Khader Wade Markasin Mbacké Bousso am 20. Kon Abdou Khader Wade moo qualifié. Ñu fàttale ñi qualifié final. Final bi mi ngi nekk samedi le 28, mais avant boobu am na musaabaxatul mutun buy am ci altine bii di ñëw incha allah. Danañ ci ànd ak Sine Mbacké Diop ak Sine Basir. Final bi le 28 lay doon. Ñu ko war a def mooy Ahmadou Ka Mahadul Khalil ak Abdou Khader Wade Sine Mbacké Bousso, ñoo def finalu franco bi. Bu dee finalu franco arabo islamique bi, ñoo ko war a def mooy Dame Loum Guy Mbind da ak Baye Mor Diop Soxna Maymuna. Ñaari final lay doon, dégg ngeen ah. Aw, jërë ngeen jëf.
فاز الذين فازوا على صيام شهر